Yëglekaay yi li ñu xëyee tey ci alxamis gi ak Chérif Dia. Chérif, ñu dooree ko ak L'Observateur.
Ñu dooree ko ak L'Observateur. J'espère que am nga xar yow.
Man amaguma de, yow laay xaar.
Mbote sax doo ko am yow, bëy ngay tabaskee bëy.
Jërëjëf.
L'Observateur ñoo kon ci Aïd el Kébir, muy tabaski 2022. Mu mel ni kon gis nga ko rek, boo sàgganul den dem ci tabaski ko xamante ni daanaka mbir yi dina cher, rawatina xar. Ah, mais journal bi L'Observateur daal ñëwaat ak impact indisponibilité dund gi nga xamante ni jur gi moom la ñuy jëfandikoo, muy aliment de bétail, ak tamit qualité prix yooyee xar. Journal bi taxaw na ci bu baax a baax, ñëwit ci li nga xamante ni mooy confection faux document administratif, ay ñoo xamante daal dana na fekkoon muy réseau bu mag a mag diggante kon Sénégal ak Mauritanie, du doon defar ay carte d'identité yu ni mel. Am nañ ci nag ñun ci daal di rek arrêté, muy directeur hôtel provincial ak tamit patron état civil bu nekk fële nga xamante ne moom mooy ca Pout. Journal ñëwaat ci ba léegi ci wàllu usurpation d'identité. Soxna si moom gis nga ko, indi nay seede ci bis bi nga xamante ni dafa xëy rek gis ab nataalam ci ay site pornographie, muy loo xamante ni métti na ko. Am na ay yeneen jigéen yu def témoignage yoo xamante daal photo yooyu moom moo détruire seen vie. Li ko waral mooy cybercriminalité bi ñu daal di nemmeeku. Li tamit ñu ngi ko fekk ca Géejawaay, mu lu doy waar. Ab élève terminal la, moom nag da doon réviser ay couram, ay ku ko bett daal di yegg ci kawam, siif ko, muy lu yéeme. Et puis tamit transfert Sadio Mané bu demee ca Paris Saint-Germain mën na kon rek def lu gën a am solo Lionel Messi ak ki nga xamante ni kon moom mooy Neymar. Am na ci borom xam-xam yoo xamante, rawatina ay anciens internationaux, indi na ni seede ci choix bi nga xamante ni bis bu Sadio Mané demoon fële ca PSG.
Enquête moom xëcc xëy ci paj mi.
Paj mi la daal di xëy ak chantier de la réforme. Démb ci conseil des ministres, président Macky Sall joxe na sax benn délai boo xamante ni daal ministre de la santé bu bees bi ngir rek kon ñu càmbar système bi, xoolaat ko bu baax a baax. Ci jamono jooju moom Macky Sall mi ngi doon dalal Nicolas Sarkozy, ancien président bu France. Et puis tamit conseil constitutionnel ba léegi rek sous haute tension, ndax contentieux yeeg recours yi bari na jëm kon ci boobee juridiction. Lu tax kon préfet bu Dakar daal di tere manifestation bu Yewwi Askan Wi façon yéene am ëllëg ci àjjuma ji.
Le Quotidien ba tey itam.
Ba léegi ci wàllu santé ak fonctionnement hôpitaux yi, Macky Sall kon envoie Xemes aux urgences. Xemes mooy ministre de la santé bu bees bi, muy juróom-benn ci ay directives di ay rek ndigal loo xamante ni kon jox na ko ko ngi ñu daal di ñoŋal bu baax a baax secteur de la santé. Non investiture de Babacar Diop bu Yewwi Askan Wi, gis nga ko rek, waa FDS di force démocratique bi nga xamante ni moom Babacar Diop nekk maire bu Thiès moo ko jiite. Kon am na lu leen métti bu baax a baax, attaqué nan Yewwi Askan Wi ci jamono jooju. Moom Farba Ngom ba léegi rek 890 millions de francs CFA yoo xamante dañ ko sàcc këram. Forum civil kon bëgg nañ parquet bi daal di ciy ubbi bu baax a baax. Bu dee jazz soxal na soxna naata waajal, ndax weekend bi Saint-Louis Jazz day ubbiwaat.
Lu tax may waaj?
Da ngay demal du dem.
Ñu dem ci Le Soleil, Chérif.
Waaw, ñu wax ci Soleil ak modernisation des hôpitaux, gestion système de santé, six mesures phares kon yu président Macky Sall jël ngir rek kon ñu daal di xoolaat bu baax a baax kër docteur. Moom Macky Sall, image bi dinañ ko gisaat ëllëg kon moom ak président bu Russie di Vladimir Poutine. Macky Sall dem na kon gane ji ko, muy médiation boo xamante ne Union africaine def na ko rek ngir conflit ba am fële nga xamante ne diggante Russie ak Ukraine, ñu xoolaat ko bu baax a baax. Macky Sall kon ak Moussa Faki Mohamed mi nga xamante ni kon moom moo jiite commission bu Union africaine, ñoom ñooy dem gisee lu nu mel. Ci jamono jooju gis nga ko, recours coalition yi nag ñi ngay assiégé ji ñi di conseil constitutionnel di sept sages yi dañoo jëm xam naa def cinq sages, les sept sages, ndax yokk nañ nombre de sages yi. Et puis tamit bac ba démb dafa mel ni gars yi maajun xale yi. Li ko waral mooy professeur éducation physique yi danoo banque seen loxo.
Libération moom.
Li moom lu doy waar la, muy compagnie de la gendarmerie bu Fatick. Dafa am benn incendie volontaire boo xamante daal benn MDL moo ko xamante daal ab gradé la woon nekkoon fa, muy Mayib Mbow. Moom nag gis nga ko, dañ ko dafa détourné xaalis ba pare tamit xaalis boo xamante daal mooy lan doon jël di ko amande yeeg yu ni mel. Moom ñu affecté woon ko rek fële ca Linguère, mun a bëggut daal delluwaat fa li nga xamante ne moom mooy ca Fatick, daal di taal barab ba nga xamante daal fa la document yi nekkoon ngir rek daal di koy nëbbu. Am na information judiciaire boo xamante ni ubbi nañ ko ca. Ci jamono jooju tamit kii dañ ne woon rek danoo sàccoon doomam ci benn bus Dakar Dem Dikk. Mel ni kon enquête bi seetal na papaay xale bi nga xamante ne ko noonu jàppoon ñi doon ko sàcc. Birahim Seck gis nga ko, bëgg na mbiram Farba Ngom ñu daal di koy leeral.
Tribune moom tamit conseil.
Mu ngi jàpp rek, gis nga ko, muy recours yi nga xamante ne en cascade, muy recours yu bari yoo xamante ne am na ay coalition yu ko daal di déposé fële ca conseil constitutionnel. Au bord kon du chaos la ko daal tuddee moom conseil bi, rattrapé par son incompétence. Et puis sept sages yi.
Pas si sage, muy loo xamante ni journal bee ko gis. Et puis tamit ils ont validé la forfaiture, muy parrainage yi, malgré kon avertissement yi nga xamante ni cour de justice bu CEDEAO def na ko. Docteur Babacar Diop moom daal di mere waa Yewwi Askan Wi. Lii nag it lu yéeme la, ma nga xewoon démb nga xamante ni kon fële ca ginnaaw raay, waa ji daf doon sàcc ay xar, sàcc na fa benn xar fees ko, waa kër ga génn ñoom it yeew ko ba mu daal di rek ñàkk bakkanam. Police mu ngi ci enquête.
Ñu jàll ci leneen.
Bon, léegi ci wàllu politique ak Parti socialiste ak investiture yi Benno Bokk Yaakaar, Macky Sall kon mi ngi gën a néewal doole njiital Parti socialiste di Aminata Mbengue Ndiaye. Ci jamono jooju, secteur de la santé xemes aux urgences, moom mi nga xamante ni kon mooy ministre de la santé bu bees bi, Farba Ngom, gis nga ko rek contre-feu ci jamono ji nga xamante ni kon ñi ngi doon xaar mu daal di indi tontu ci rek alal ji ne daf ko yóbbu. Moom ma nga doon dajale ay militants fële ca Ndakaaru ngir waxtaan ak ñoom ngir jàmm am ci seen biir, ñoom waa APR ca Matam.
Les Échos, Chérif.
Mel ni ca Géejawaay, gis nga ko, justice privée mooy li leen wax sànq. Ginnaaw raay la benn sàcc boo xamante ni dafa sàcc jur, daal ñu daal di koy yeew, traîné ko ci biti laata kon ñu koy duma ba mu daal di ñàkk bakkanam. Moom baabu la tudd, gis nga ko rek, mook ak ñi mu àndaloon daal danoo duggoon ci gétt gi. Ah, ba duggee ci gétt gi nag, sàcc nañ fay xar yoo xamante ni sax mujj nañ koo fees ca biti. Loolu nag moom moo ko jural musiba bi ko dal. Et puis Macky Sall ma nga yóbbu xemes au charbon, moom ministre de la santé bu bees bi. Et puis tamit lii tamit ay témoignage la, mooy fitna yi ni teg jigéen ñeeg rawatina ay abus sexuels, muy Lady Mounass indi ay témoignage yoo xamante ni ñaari góor yoo xam moom it gis nga ko rek doon ko violé, muy lu yéeme.
Lu doy waar. Ñu dem ci Bés bi le jour.
Bés bi le jour moom, médiation réussie bu El Hadj Mahi Niass, mooy xalif général bu Medina Baye. Moom nag gis nga ko, mu nga woon ca Soudan, def na fa lu am solo yoo xamante daal bi ñu ngi koy xaar sax tey bu 14 heures jotee fii ci aéroport militaire Léopold Sédar Senghor. Gis nga ko, accueil triomphal lañ bëgg rek jaglal ko kilifa diina gi. Moom nag daanaka wàccul yoon wi, ndax gis nga ko way juróom di Baye Niass, moom it ku ne xam na ni ci Afrique daana fi dox tànki jàmm.
L'As Quotidien.
Macky Sall moom it ci jamono jooju ñu ngi koy xaar fële nga xamante ni kon moom mooy ci Russie, moom moo nar a nekk ganu kii di Vladimir Poutine. Et puis tamit gis nga leader liste parallèle démantelé, Farba Ngom, gis nga ko rek mi ngi def lu am solo moom it ci wàllu woowu. Buñ sukkandiko journal bi, FDS les Guelwaar ñoom it mere seen coalition boobu di Yewwi Askan Wi.
Vox Populi.
Yewwi Askan Wi sax ci lañ des ba léegi. Préfet bu Ndakaaru kon gàntal na seen manifestation bi ñu bëggoon a amal aljuma. Li ko waral mooy ay écologistes ñoo leen njëkk a déposé. Buñ sukkandiko ci Mor Talla Tine di préfet bu Ndakaaru. Colère muy maire bu Thiès di baax ki nga xamante ni kon moom mooy Babacar Diop, moom it ba léegi rek jëm ci nin defee seen investiture yi.
Source A, Chérif.
Source A, li leen fi Ablaye Cissé doon def bu njëkk CM Sébigar, muy jàngat bi ñu fi doon def bërki dem.
mooy CM Sébigar.
Kon Source A ñëwaat na ci muy construction benn CM boo xamante ni ma nga nekk ci Sébigar. Ban ko tabaxee nag daanaka yàggut ñu livré ko, mu commencé màbb. Gis nga ko fii yëpp ay fissure la ak yu ni mel. Abdou Fall moom mooy patron bi nga xamante ni kon mooy Kunta Fall entreprise, ñoom ñoo gañoon marché bi. Mais gis nga ko rek, nee na amul woon benn problème bi ñu livré li nga xamante ni mooy bâtiment bi, wante site ba daal la jàpp ni moo baaxut ak yu ni mel, muy lay woo xamante ni na ko. Wante journal bi nee na loolu daal di wul taxaw, muy Source A daal di ci ñëwaat bu baax baax.
Le Témoin moom.
Benn document exclusif la, muy gis nga ko, BICIS am na nag Vista Bank bu nga xamante ni kon bu Burkina Faso moom moo racheté BICIS. Ku ne xam na ni agent BICIS yi ñu ngi doon manifester sax di ñaawlu li nga xamante ni kon mooy jaay googu mu nga xamante ni rek ñu ngi ko doon xaar fa li nga xamante ni gis nga ko, Ivoirien boobu moom it di ko ne Dosongi moom it ak tamit le Sénégalais Pathé Dione ñi. Finalement nag ab Burkinabé moo ñëw kon daal di leen jikki ci loolu sax. Moo tax kon gis nga kon Mamadou Omar Ndiaye ñëw na ci banque yu ni mel daal di ciy wax.
Sud Quotidien.
Hivernage 2022, Kër Massar mel ni kon inondation yi nga xamante ni ba léegi rek ñi ngi résister aux milliards malgré alal ji nga xamante ni ñi ngi koy dugal ci wàllu infrastructure, ay wàllu ouvrage. Saa yu bët sebee rek gis nga ko foofu day bëri ndox ba baax a baax. Ministre baa ngi ciy def ay jéego, wante ba léegi rek mënuñ cee indi ay saafara buñ sukkandiku ci Sud.
Ñu jàll ci tàggat yaram.
Ñaar ñi kan la ci Aliou Cissé war a tànn ngir rek mu daal di gunge Kalidou Koulibaly ci li nga xamante ni mooy axe central bu équipe nationale bu Sénégal, muy gis nga ko Abdou Diallo ak Pape Abou Cissé. Ñoom ñaar nag gis nga ko bi Diallo blessé ab Pape Abou moo ko remplacé woon, mais ñoom ñaar ñi ngi ci forme, dellusiwaat nan. Mais choix bi nag xëy na dina leer fii ak samedi bi nga xamante ne Sénégal mi ngi football ak benn jëm ci éliminatoire Coupe d'Afrique. Gis nga ko Sadio Mané mooy jël deuxième jëm ci 11 d'or ginnaaw kon Benzema bi mu jëlee li nga xamante ne rek moom mooy lu ni mel. Ñoom les Écureuils du Bénin ñu ngi leen di xaar tey jii bu ngoonee la ñuy ñëw fii ci Sénégal.
Stade, Chérif.
Une attaque des Lions, gis nga ko rek ñu war ko redynamiser buñ sukkandikoo ba léegi ci journal bi nga xamante ne mooy Stade. Bari na nag attaquant yaa ngi ni ñoom Sadio Mané ak ñoom Boulaye Dia ak Famara Diédhiou, ku ci nekk daal gis nga ko am nga ci taxawaay bu am solo ci jamono jooju. Lionel Messi, ñoom nag démb ñoom ñoo gagné waa Italie ci li nga xamante ni mooy finalissima bi, ah muy loo xamante ni ki jël Copa bi ak ki jël Euro bi démb nag Argentine moo duma 3 bal ci dara. Italie moom dafa mel ni kenn xàmmeetu ko.
Ñu tëjee ak sunu lamb.
Officialisation, gis nga ko rek, jëm kon ci mouvement 200% Pikine ce jeudi. Eumeu Sène, Boy Niang, Ama, gis nga ko, Sox ak tamit ñëpp daal, gis nga ko, ñooy ànd rek di entraîner. Li nag moom mooy Pikine.
Mooy Pikine.
Solidarité, waaw.
Chérif, bu leen fàtte ci kanam entretien exclusif bi nga xam ne Cheikh Diop amal na ko ak ay soxna yu ñàkk seen doom ci lakk bu metti bi amoon fële ci hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh ba ca Tiwaawan. Ci kanam lay doon, incha Allah. Laata loolu, Chérif, ñu jàll ci benn actualité, Alaaji Malick, bu doy waar. Ñu ngi ko doon waxtaanee fan yi, dañoo dem sax ba finalement dootoo amati sax ban angle nga koy traité, muy li nit ñi di jëfandikoo te muy wéy di yokk ba tey. Alaaji Malick, saa yoo xëyee ñu ne la xontu xar yi la, xontu ginaar yi, ay meew ak suukar ak ceeb ak diwlin, daanaka lépp yokku na ci marché bi.
Lépp a yokk. Góorgóorlu moom, saa yu xëyee mu ngay jéem a xool nu muy def ba am lu mu def, lu mu taali cin. Mais saa yu demee bitig ba, la mu yor daanaka du mat ay soxlaam. Soxna yi bu ñu demee marché dañuy toltolaan, lañ doon jot ci dépense yokkul te njëg yi lépp yokku na. Mu mel ni que fi mu nekk nii, bu doon ne ma réew mi mën nañu wax ni màggat mu feebar la, foo laal day metti. Ñu jëm nag ci lu nga xam ne fi mu nekk nii moom la ñu wax casse-tête, maanaam borom kër bu nekk fi mu nekk nii boo tëddee ay béjjéni xar ngay gént ak ay yére ak la cay dem. Mais xar yi ci boppam fi mu nekk nii, seeraayu njëg yi dafa dem ba egg ci lu ñu tuddee aliment de bétail. Tey éleveurs yëpp ñu ngi may dégg, seen jafe-jafe mooy déjà gis aliment de bétail bi. Mais boo ko gisee tamit, njëg la nga koy jënde jéggi na dayo. Alors loolu nga bëgg cee xont sam xar ba mu nekk xar mu baax, mu duuf, mu rafet, nga bëgg koo jaay, dabuwaat ci la nga ci defoon, day xaw a doy waar. Donc c'est toujours le góorgóorlu moom moo ci am jafe-jafe. Donc tabaski ren gii, bu ñu sàgganul, non seulement doo gis xar mu baax, mais boo gisee xar mu baax it, njëkk lañ la koy jaayee, ndax di nga ko am wala déet. Donc loolu yëpp tey bu dajal ci boppu askan bi, dafay gën a mettil dund gu tar gi nga xam ne moom la ñuy dund. Te fi mu nekk nii tabaski li ci des.
Benn weer ak lu topp.
Benn weer ak lu topp, 58 jours. Dama koy compter.
Waa du jour J moins nga koy def.
Jour J moins 58 daanaka ñëw na ba pare. Mais vraiment affaire bi moom jafe na, cher na, xar yi yooyu nañu.
Borom barke yi comme Chérif ak Ablaye Cissé, ñoom làq nañu seen xar ba noppi.
Dégg nga ko, mu may mu naan ma ndax am nga xar. Te gis nañ, Chérif, fan yii li xew fële ca ranch bu dolli, gis nañu xar yi nga xam ne gàtt yi dañoo faatu lu ci bëri ak ndax choc thermique beeg yeneen diwaan yu nekk fii ci réew mi. Loolu tam dina impacté bu baax ak Mali, loolu tam bokk na ci, sans compter diwlin beeg ceeb bi ni ñu koy waxee tout le temps. Saa yoo xëyee daal, boo demee taf sa gémm, taf sa gémmiñ.
Tout à fait, parce que tabaski moom contexte bu difficile lay amee. Ni nga ko waxee, ndax conjoncture déjà mondiale bi ñëw fekk nag jafe-jafe yi ci rax mooy li nga gis nga image yi, ranch de Dolly, au moins 1700 bêtes yoo xamante ni gis nañ leen kon ñu daal di rek faatu, muy affaire choc thermique bi nga xamante ni gis nañ ko déjà. Premier problème bi la. Beneen bi tamit mooy wuy Mali, parce que Sénégal ba léegi n'est pas autosuffisant ci wàllu xar. Saa su tabaski jotee dañ dem Mali wala Mauritanie ngir waxtaan ak ñi nga xamante ni mooy kilifa yi, su ko defee ñoom ñu mën a indi fi ay xar. Donc ak ñi yar, parce que yar gi bu fekkee ne na koy def fii te dundu xar yi daal di cher, moom mooy waral. Donc buñ doolee ci contexte tabaski gi, nit ñi mun jot ci mën a jafe. Lu ci bëri nag, xam nga mbirum xar moom doo mënoo invoquer li nga xamante ni à part dund gi nga xamante ni yenn saa yi mënoon koo defaree fii, mais am na ci yoo xamante ni mënoo nekk guerre ba ci Ukraine. Fii nag ñi yokk Sénégal la wax rek ñu ne Ukraine. Mu mel ni kon guerre bi moom dafa am bon dos. Je pense que benn moment nag il faut quand même nit ñi dellu seen xel, xam ni fii nit ñi il faut ñu am ci loo xamante ni ci leen mën a jàpp. Fi koy jeexalee aussi mooy, je pense que Yàlla tegul kenn lu mën, te tamit sérieux na waaru tabaski boo amul xar. Am na lu mu wax am, voilà, boo am.
Am na luñ ci wax.
Voilà, am na lu ñu ci wax foofu tamit. Il faut nit ñi bañ a Sénégal nag moom bu jotee rek da nga gis nit ñi bëgg koo def seen bopp mu am leen, mais ku amul nga xam ne amoo, yem ci li nga xamante ni moom la sa doole toll. Su ko defee kon bu xar amee mu ñàkk am, yow loolu doo ko lijjanti.
Yaa ngi ni bëgg di ñëw la ay ñetti Abdou. 38 jours la, Alaaji Malick, yow dafa defe naa yëf yi daf laa commencé traumatisé. 38 jours moo ci des.
38 jours, mais affaire yi ñëw na.
Ah, ñëw na de Marcel.
Ah oui, Cheikh.
Non, c'est que Chérif bi aussi, c'est pas si évident que ça, parce que dañuy wax ni les pesanteurs Sociales là, mënoo ci dara.
sociales.
Malick,
Boo yeewul xar sa sa doom yi naan la papa an sama ani suñu xar bi.
parce que à chaque fois Soo mënul, mais nañ leen jàppale.
Boo leen yaree kenn du
Non, non, dañ leen jàppale ba ñu mën ñoom tamit ñu mën a fexe tabaski comme ñëpp, comme ni ñu koy waxee, borom barke yi tamit suñu mënee jàppale ñenn ñi, jëndal leen, wutal leen ay xar, parce que dafa doon am ay jamono da nga doon gis borom kër day yeewu rek fekk ñu yeewal ko benn xar, doom yi duñu xam fa xar mi jógee. Fekk dafa am ko fa jaar. Du force, c'est vrai.
Xar du force, boo ko amut amoo.
Non, du force, du force, mais Sénégal.
Non, non, dama ne non, amoo.
Rey mu dee, reyul mu dee.
Sénégal la ñu nekk, Sénégal la ñu nekk. Moom mi gis nañ ñaaru xar yu muy tabaski.
Non, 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 man ban xar man mooy dem ci fii laay
Voilà.
Dimanche daara bi laay dem waxaale fa xar.
Chérif, bàyyi Cheikh mu daaneel, parce que il faut Marcel wax ñu jàll ci leneen.
Xar yi di dee aussi, je pense que dina andi tamit beneen tiitaange, surtout afa am ñoo xam ne dañoo amoon habitude di dem ci ay banque di def ay prêt, su ko defee après ñu dem jëndi ay xar.
Buñ jaayee fay.
Yoo non, ñu jënd xar pour def opération.
Waaw, buñ jaayee fay.
Am na si ñoo xam ne dañ ko def sax, dañ doon yeew fekk xar yëpp dee. Je pense que tamit situation bu mel nii dina leen gën a tiital ba du ñu ñeme dugg si yooyu, te loolu tamit te day yokk.
Gis nga li lay war ni Sénégalais yi désœuvré nañu. Mooy la vidéo de madame la première dame. Ay tonu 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 lettre, ku ne naan dimbali ma, may ma xar. Loolu lay wax ni nit ñi
Non, ñaanuñ xar dund, maanaam dañu amul luñ Loolu du xar, nit ñi demoon fa di ñaan xar, du xaru tabaski moo leen yitteel de.
Dañu amul lu ñu lekk.
Marcel, très
Nit ñi amul luñ dundee, dund gee cher.
Mais xaru tabaski lañ jël comme prétexte, ñoom ñëpp bind première dame pour am.
Tabaski day pee waaye su mais bu tabaski weesoo, il faut nga am loo dundee. Loolu la nit ñi di wuti, maanaam li gone yi amul xëy.
Le quotidien du Loolu la ñu war a lijjanti fi mu ne.
Voilà, loolu la. Mais ay xar moom vraiment du priorité.
Ah waaw, tabaski gi priorité la de, yow xam nga ci dara.
Dund bi, waxuñu la sax tabaski bi, waaye li nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo bés bu ne.
Waaw, clairement, comme ni ko Chérif waxee, je pense que tey la guerre en Ukraine a bon dos hein, ci wàllu dund gi en général. Mais bon, lu jëm ci wàllu xar, de façon habituelle, balaa sax ay embargo di am ci réewu Mali ak ñoom seen, da ngay gis ne à chaque veille de tabaski, quelques semaines avant, da nga doon gis ne père de famille dañuy jaaxle, dañuy teel a jaaxle, ndax déjà xamuñu woon ndax dinañ am xar. Donc là, c'est encore plus compliqué ak li nga xamante ne moom moo am ci àdduna bi. Donc Malick wax na ko tamit, li ko mën a firndeel mooy les milliers de demandes qui sont déposées sur la table de la première dame, du Conseil économique et social, environnemental ak yeneen institutions. Donc muy firndeel rek ne dund gi cher na, metti na, et puis que ministre bi waxoon na ne on attendait, l'objectif c'était 810 000 têtes de moutons qui sont attendus cette année, dont 260 000 à Dakar. Bon, on espère que njëg bi dinañ ko mën a réguler.
On l'espère bien. Li ci des en tout cas bëreetul, weer ak lu topp rek. Léegi léegi dañuy jàll ci leneen, muy un jour au Sénégal, un jour dans le
Ku amul xar daal, wutal bëy, bu amul bëy.